Ndapagay ka roga deɓa to yongo yoga naga te roga yana ye.
Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yoga naga.
Waaw, mani ku dégg loolu xam ne askanu lamb woote na, muy kan? Sara Production. Loolu nag yamook ñaareelu édition lamb cosaan. Kañ lay am? Lendemain tabaski ca Samba Dia. Mu nar a doon bis bu rëy, ñu duppee ko Mama Star, ñu gën ko xam ci Mamita White, borom saabu yu baax yi, ñetti fan nga ni boy. Dama ni bile guddi nag occasion la ci jigéenu Samba Dia ñu génn wane seenub sañse. Mani bu leen ko kenn yóbbul, teew leen ci bile bés, wane nu ngeen mënee. Guddi googu nag lamb ya ñu cay xaar neex na te bëri na. May ma nopp ma digtal la: Malick dina laale ak Lamida Mariane, Ahmed dina laale ak Maam Lay Ndong, dina laale ak Aydara Sidi, dina laale ak Nguy Mbay Abiaz, dina laale ak Paul Maurice Yawa Dial, dina laale ak Lion Ouz Boy Dakar, dina laale ak Prosepis, waaye Ndiosé dina laale ak Clé 14. Combat yooyu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko seetaan ci Samba Dia TV. Maane animation ba nag ñu cay ànd ak Mbayang Loum ak Ahmad bu Boubacar. Sponsor officiel bi l'événement muy Samba Dia TV, Samba Dia Info, Mamita White ak Bergerie Serigne Saliou Mbacké bu Simon Diouf. Kon nag bés baa ngoog, askanu Samba Dia, lendemain tabaski ak Sara Production, ñu fas yéene dundu ay combat yu neex ci Samba Dia TV. Maa ni kenn duma ko nettali, maa nga ca yoon wa dee.